Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Tey jii nag bokk na ci ndaje yi ëpp solo boo xamante ni def nañ ko, mooy daje ak autorité yi Mauritanie, jaaree ko nag ci bunt bi nga xam ne rek ci lañ baaxoo dugge, muy jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk njàngum cosaan mi ak lislaam ji, sunu mbokk, suñu wëllëre daa wul di Sidi Amar Talib, di ko xam ne bala ñoo wax ne ministère la, daara la yor ju mag joo xam ne lu mat 200, lu ëpp 200 personnes ña ngi fay jànge. 200 personnes yooyu wala 300 personnes yooyu, am na ci ñoo xamante ni waa Touba lañ. Xam nañ ay sëti sëñ Muntaxa Abdou Lahad ak ñu baree bari ci waa Touba ñuy jànge ci moom. Ci li may wax nii ba tey ji yore na ko. Li ñu tax a jóg, ku ne xam na ko: yeesalaat kóllëre yi, jokkoo waat ak su wëllëre yi sëñ Touba yi nekk fii ci ñaari façon yëpp, muy ci autorité yi, muy ci kilifa diine yi. Sëñ Cheikh Mbacke Abdou Karim moom sëñ Baara mi teewal fi sëñ Basir ci jotaay bi, ginnaaw bi mu ko joxee téere yi nga xam ne taalifi sëriñ Touba la, mu ngir mu war ko jàllale ci borom président réew mi Mouhamadul Cheikh Al Ghazouani, yóbbante ko it kàddu yu cant, ne ko sëñ bi de xelam dal na ci président bi bu baax a baax, ndax kat moom mii nga xam ne mooy ministère bi yor wàllu lislaam ji, président bi yónni woon na ko Touba ci màggal Touba gi weesu, nga xam ne màggal si woon na ca, teel naa ñëw loolu. Bi mu ñëw dana kon da ngay teel a dem, ñu ku ñëw fekk la fa. Loolu nag sëñ bi di ko xamal ne lu rëy rëy la ci moom jéego yooyu, yebal ko ab jawrin mu ñëw ànd ak moom ci màggal gi ak mboolem la nga xam ne ànd na ci yoon wi yëpp. Ba mu ñëwee, yoon wa yaatu na lool. Président bi digal na ko ne ko na nga xool lu fu mat a xool, surtout wàllu njàng mi, ndax dégg naa sëñ bi am njàng da ko ñor. Tax nañ yóbbu ko ci université ba mu xool ko bu baax a baax. Xool na bu baax a baax, ndax xam na ne nee nañ Mauritanie am na ci wàllu mag a mag a mag ci université ba. Incha Allahu taala ñoom danañ ko jël ci nim gën a rafete, muy ci wàllu njàngale mi. Ba sax bu ñu ajoo ay do gone yu jóge fii di fa jànge sax dana am, waaye ak ci wàllu jàngalekat yi nag surtout ak yeneen yi ci des yëpp yi ñu seq. Loolu daal moo waral jotaay bi, ñu seet si woon ko, di koy jottali rek kàddu sëñ bi ak ay cantam ak ay ñaanam, mu jàllale ko ci gouvernement bi nag, waaye tàmbale ko ci njiitul gouvernement bi di Mouhamadul Cheikh Al Ghazouani, di ko xamal ne daal moom dana nekk ngeen ji mbokkam, ngeen ji xaritam, di ko koy ñaanal, di ko koy conseiller, di ko koy jàppale. Moom jawriñ ji wax lu am solo, ubbee na ay kàddoom, wax na lu bari lu rafet, waaye li ci ëpp solo mooy na leen wóor ne de mandat bi nga xam ne incha Allahu taala président bii di Mouhamadul Cheikh Al Ghazouani fas na ko fi yéene am, ñu ngi ñaan mu am mandat yu bari, na leen wóor ne Touba dana am ci Mauritanie loo xam ne mosu ko am. Ndax président Mouhamadul Cheikh Al Ghazouani nee na moom ci jëmmam, ginnaaw bi mu waxtaanee ak moom bi mu jógee Touba, di ko jox, di ko rendre compte ci Touba, naan ko niñ ma fonkee ak liñ ma defal ak liñ ma defal, nee na gis na ci président Wulu Cheikh Al Ghazouani ci yëg ak ku bëgg Touba loo xam ne nag xam na ne jaaxal na ko lool. Nee nag loolu yéemu ko, ndax Mauritanien yëpp foofu lañ teg seen Touba, waaye nee na leen wóor ne réew mi seenum réew la, gouvernement bi yéen a ko moom. Lu ngeen fi amut rek mooy loo xamante ni bëggu leen ko wala sàkku leen, sàkkuwu leen ko fi, waaye wóor na ko ne daal fekk président bi mi ngi fi nekk da ngeen fi am loo xam ne mosu leen ko am fenn. Loolu la wax, joxe na ay misaal yu bari ci way mag borom xam-xam yi jiitu woon, lépp rek di tegtale ci nuñ fonkee sëriñ bi ak nuñ ko yàgg yaatale ak nuñ ko yàgg bëggee. Loolu mooy jotaay bi nga xam ne am nañ ko fi tey ci gàttal. Jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.